Te yaatu na ko daal, ñu toll ci 100 millions, 1 milliard. Te sa yaatu rek bu ñu fiy bàyyi ko romb na 1 milliard 200.
Waaw, mooy nag ginnaaw nag concert bi moom. Léegi nag fii mu ne nekk bibliothèque bi tamit ci imprimerie bi, on a une imprimerie boo xam ne xam naa ne su dee am na Sénégal tamit bëriwul. Waaw, su moo demoon Europe jënd ko mu ñëw. Te li tax mooy ñu mool xasida Sëñ Tuubaa yi rek. C'est des imprimeries de dernière génération. Bi ñu ko jëndee ba pare, tubaab bi koy monté sax mi ngi fi actuellement. Dafay ñëw, dafa war ko monté ba pare, def transfert de compétence pour ñu ko war a yor, former leen. Su ko defee ñoom ñu mën ko yor. Waaye lépp loo xam ne imprimerie di def, quadrichromie, xeet yooyu yëpp, ba ci feggu yi gën a rafet ci feggu yi nga xam ne der lay doon. Soo gisee li jaw li, soo gisee li ñuy imprimé ci kaw mel ne tampon, yooyu yëpp on a tout acquis. Ba nga xam ne Yàlla dogal na lu ñu doon def bitim réew, léegi ñun mën nañ ko def.
Waaw, ndax sëñ Mountakha chaque année daan génne des millions di mool entre Libye, Maroc, Tunisie, Liban.
lépp mën nañ ko def
Bi mu wonee nag ne modèle bu mel nii laa bëgg, ñu xool toutes les machines yi nga xam ne ñoo mën a def loolu, ba nga xam ne bu ñu ko ko doon defal moom du génn fii. Yàlla dogal na yooyu yëpp ñëw na ba fi ñëw ñu ngi ci.
Léegi nag ñun suñu programme formation, éducation formation, comme ci lañ toll nii, ñun xale yi nga xam ne dañuy jàng nekk si dongo daara yi, ñii dañuy mokkal Alxuraan ba pare doon mag, jàng xam-xam te war a intégrer le marché du travail. Ñooñu ñëpp nag ñun dañ leen di utiliser, inculquer leen un savoir-faire. Le savoir-faire ignore la langue. Le savoir-faire su ko xamee mën nañoo liggéey ci lii, loo bëgg ñu defal la ko. Loolu déjà day am. Moo tax on a un centre de formation technique et professionnelle. Gannaaw ba ñu amee un centre, une école boo xam ne arabo islamique lay jàngale, nga xam ne kon moom préscolaire ba terminal la. Bii tamit def formation professionnelle, nga xam ne kon ñoom ñaar suñ jokkaloo, ku def lee ba pare waaye da nga mën a def lii. Nga xam ne mboolem xeetu métier yi nga xam ne nit mën na koo jàng xam ko. Te wax dëgg Yàlla langue bi moom c'est pas important.
Sëñ Youssou, li ma doon wax, am na benn rencontre.